على استقالي بفروج وسنن.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg te weex, ci kilifteefu Sëriñ Abou Mouhamad Mbacké, xalifa Daaru Salaam, soxna Mam Anta Mbacké ak mboolem njabootuk Sëriñ Abdul Xaadir Mbacké ibnu Xaadimu Rasul, waa kër soxna Xadijatu Mbacké, mboolem njabootuk soxna Maymunatu Mbacké Kubra ak mboolem njabootuk soxna Aminata Bousso, ñoo am mbégte di leen yëgal ak a woo ak a fàttali bis bi nga xam ni at mu jot daañu ci fàttaliku ak a ñaanal seen waajur, seen sëriñ, seen soppe, muy màggal gi ñu jagleel soxna Maymunatu Mbacké Kubra. Ren ji ñu jàpp ko altine dëppoog le 30 mars 2026, ñu koy amalee ci Touba Mosquée, ci wetu Aynu Rahmati. Bis bi ñu ciy fàttaliku ak a ñaanal soxna Maymunatu Mbàkke bintu Sëriñ Mouhamadul Moustapha ak soxna Maymunatu Mbàkke bintu Sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi. Di ko yëgal mboolem askanu Mbàkke ak mbusoobe ak mboolem njabootuk cheikh yi. Di ko yëgal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kilifay diine yi, kilifay aada yi, kilifay cosaan yi. Di ko yëgal mboolem daaray Alxuraanul Karim yi ak daaray kaamil yi ci njàngum Alxuraanul Karim jagleel ko soxna si. Di ko yëgal it mbooleem kuréelu xaside yi. Di ko yëgal ak a fàttali fédération bi nga xam ne moo ëmb mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër soxna Maymunatu Mbàkke Kubra. Di ci soññit mbooleem membre yi, di leen xamal ni Sëriñ Abo Mouhamed Mbàkke yeesal na ndigal li jëm ci mbooloo mi ci seen taxawaay bi ñu daan am ci màggal gi. Di ci woo ak a soññ mbooleem turandoo yi soxna Maymunatu Mbàkke Kubra. Mu war a nekk altine dëppoog le 30 mars 2026, ñu koy amalee ci Touba Mbàkke, ci wetu Aynu Rahmati. Bu ñu xëyee daañu yendoo njàngum Alxuraanul Karim, njàngum xasida, ay ziar ak i bernde yu yaatu. Ginnaaw bu ñu jullee tàkkusaan, daañu amal waxtaan wu am solo ci teewaayu mbooleem kilifa yi. Ginnaaw bu ñu yëkkatee ay kàddu ba noppi, sëriñ bi ñaan, ñu daldi yeeweeku. Ñu ci woo góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Di ñaanal fajug aajo képp ku teew ci màggal gi ci barkeb Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يا غافر الذنوب يا قريب إني عبيد